Jërë ngeen jëf mbokki Sénégal, jërë ngeen jëf mbokki àdduna, rawatina yéen ñi suivre seen site bi di Kewel Info. Nuyuwaat naa leen, ziar leen comme ni ñu ko defee chaque jour rek, di leen toppal ndaanaan yi, champion yi bokk ci làmb. Moo waral tey mu ñëw fi nga xam ne mooy Géejawaay, ci benn salle musculation, seet si koo xamante ne bi champion la, doom ci champion. Di profité waale ci occasion bi rek di ko jaale waat bu baax a baax képp ku dëkk Géejawaay ak képp ku bokk ci làmb rek, muy suñu papa Balla Gaye Ndour bi fi jógeewul bu yàgg. Dañu jàkkaaroo doomam, fas yéene waxtaan moom ci biir làmb. Dañ koy bàyyi mu nuyoo ci Kewel Info. Youssou, maa ngi lay ziar.
Waaw, asalaamaaleykum mbokk yi. Thier, maa ngi bëgg baax mbokk Kewel yi, di santaat Yàlla bu baax a baax, di julli si Yonent bi, di sant samay ñaari waajur, di sant suma yaay, di sant sama papa, di ko ñaanal fee mu tëdd suuf Cambérène bee, di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla xare àjjana, suuf oyof si kawam, at képp ku mu fa fekk, at képp ku fay waaye fekk rek, maa ngi la koy ñaanal Yàlla na Yàlla xare àjjana, yéexuñu bu baax ñu nekk fi di leen ñaanal. Waaw, ziyaaraat naa ñëpp, axlu Rasulullah bi ñëpp. Waaw, laay sa mbokk laay ñëpp ñëpp maa ngi leen sant di leen gërëm, ak sama mbokk murid, sa mbokk tiyaan ñëpp daal maa ngi leen sant di leen gërëm, waaw.
Kan mooy Youssou Ndour?
Waaw, Youssou Ndour benn xale la bu dëkk Géejawaay. Waaw, juddoo Géejawaay, màggee Géejawaay. Waaw, juddoo Géejawaay, màggee Géejawaay. Maa ngi ni man maa Youssou Ndour.
Youssou, kañ la dugg ci làmb?
Maa ngi dugg si làmb 2013.
2013.
Waaw.
Def nga ñaata combat?
Ah non, 2012 laa dugg si làmb.
2012.
Waaw.
Def nga ñaata combat?
Def naa 16 combats.
16 combat. Problème Youssou ci biir làmb, sa jafe-jafe ci biir làmb lan la?
Waaw, problème Youssou bi, jafe-jafe si biir làmb, lu ndogal suñu borom dogal la rek. Mais lépp loo xam ne su ma ko defee damay amee ndam rek, maa ngi koy def, maa ngi ciy góorgóorlu. Xam nga, su ma ñàkkee ama ñàkk laa yemale. Xam nga, moo tax lu ma dal lu ne, dam naan xale laa rek, su ma liggéeyaatee damay am dara.
Mais problème bi lan la? Manque staff la wala ñàkk a fonk entraînement yi la wala qu'est-ce qu'il y a ba ñi nga débuté ci biir làmb ñu ci bëri bàyyi nañ la fi?
Waaw, loolu sant Yàlla, ndax tey jii kenn bàyyiwu ma fi, ñooñu nga wax ñëpp. Yaa ngi dégg? Ndax yaakaar naa man lu ma def ñu ba ma ñëwee si làmb yàggul. Mais maa ngi si wes sama àq. Lu mu war lu ne maa ngi koy def, maa ngi entraînement, maa ngi yeewu fajar di dem entraînement, di nuyu waale sama grand ñoom As ñu may àndal di mat naal ñoom caat wàllu gaa yëpp. Xam nga, maa leen di béggee. Xam nga, chaque jour damay def fulaat fayda sama grand Aliou Seydo, ñoom ñëpp di ma entraîné. Xëy na nag wa bisu ñàkk du bisu am. Loolu laa jàpp rek.
Dañu gis ni nga bërandool ci biir làmb bàyyi nañ la fi.
Kan moo dem bàyyi ma fi?
Mama Lamine bàyyi na la fi.
Mama Lamine bàyyi ma fi.
Ba Mama Lamine actuellement combat bi mu am fi mu toll nii.
Xam nga Mais xam nga la moo tax Non, ñoom ñaar ñoo xam la moo tax, xam la moo tax.
daanaka jege na. Diène Kaïré tamit la même chose. Waaw.
Ñoom ku ñu bëree ku ne war naa mën a bëree ñoom. Mais gars yi bu ñu bëree ñoom ba pare, su la séeree na la Youssou Ndour doo bëree man. Parce que ñàkk gëm sa bopp la. Mais comme ñoom jën kee ëpp ma victoire te boobu ëpp défaite.
Da nga bëre Diène Kaïré mu nekk combat déclassement.
Waaw.
Ngay nekk ngeen nekk ñaari doomu mbër. Nga waroon ñëw wane sa bopp dem jàll. Mais nga ñëw échec ko.
Waaw, mooy lu ma la wax rek, bisu am. Bisu ñàkk du bisu am.
Dëgg la.
Mais ku xool combat woo xam ne man maa féete lépp. Mais tamit dégg ay waxu nit, xam nga, topp ma lii at lii nga war a bëree moo tax ma ñàkk. Mais ku Conseil moo baroon si man, ma nekk xale, bis boobu ëppoon ma défaut.
Conseil ñoo baroon si yow.
Xam nga, moo tax mu demee woon noonu. Mais yow biir na la biir buñ tëggoon léegi léegi maat jën kayre du ma daan.
Instant moom xoolatu la moom dëgg Yàlla.
Non, xamal tax xooltuma.
Waaw.
Ndax fii làmbu gars yi dañuy bëree àdduna ni bokkul. Man samay morom ñëpp, man samay morom rek laay bëreel. Grand frère bu ñu seet na ko Youssou Ndour lañ la bëgg a jox du bëree man.
Mais parce que prouvé ko moo tax grand frère nanguñu laa jël.
La moo tax nanguñu maa jël?
Mais ñoom Diène Kaïré dañoo prouvé moo tax gars yi jël.
Diène Kaïré la la fi def?
Ah, xoolal ñu mu bëree rek.
Diène man la bëreel.
Ak kan?
Daan ma.
Waaw.
Am yéeg si kaw. Man la moo tax man koo xam ne man su ma koo xam ne ñoom suñu ma daanee dañuy nekk si kaw, man su ma daanee ay nit du ma nekk si kaw.
Léegi nag problème boobu nag nga war a xam luy problème boobu mooy lan.
Waaw, moo tax nag léegi toogaat
Da ngay daan, da ngay daan war a aju wàccaat.
Boobu toogaat nañ ndax sama papa, maa ngi koy ñaanal suuf oyof si kawam. Daf ma jàppoon xale. Ba pare bëgg ma.
Ndeysaan.
Ndax ku ne xam na ni école li de Balla Gaye wala dara boo ko xoolee, moom bëggul may nekk si benn yoo xam ne daf may kii.
Ndeysaan.
Yaa may dégg, moom mu xawoon na tuuti loo xam ne moom a kii, mais yow biir na la biir. Booy ñi taxawal ndoo man maa la mën. Mais comme lu ma la wax rek, encadrement bari woon na, gars yi wax ñi fii, ñii defal lii, ñii wax defal lii, loolu moom ma sonaloon. Waaw.
Gis nañ nga génn si ñaari série de victoire su ma juumalee.
Ñeent.
Ñeent ah. Booba léegi su ma juumalee amaatoon nga fi combat si diggante bi yaa Bébé Diouldé.
Waaw, amoon naa fi, amaataan naa fi combat. Mais promoteur bi dégguma ko, waxuma loo xam ne den loo xam da si jëm.
Ah.
Waaw, moo tax dama jàpp ni man loolu dégguma daal ñu waxaat ma combat wax dara. Waxuñu ma dara.
Kon da nga jàpp ne fi toll nekkatoo si contrat.
Non, ah, loolu laa jàpp di. Ndax xanaa nit boo ko téewee Tëgg ko. Di nga ko woo wala papaam bu gaañoo sax di nga ko woo na ko siggil ndigaale, ñu xam ne carrément kii moo ngi ci contrat.
Kon promoteur bi kon seet si wula
Seet siwu ma, woo ma, jaale siwu ma.
Kan la ci?
Xaw moo ko tëggoon combat kii waay. Booy bu dëkk fee ku gàtt kooku jëm ceeri.
Jam ceeri.
Waaw.
Moo tëggoon combat jam ceeri.
Moo tëggoon combat jëm ceeri.
Kon ko xam naa ko naa dinaa ci dikkaat.
Waaw.
Booba léegi kon woowu la, jaale si wu la, kon jàpp nga ne fi ñu toll nekkatoo ci contrat sa diggante.
Loolu laa jàpp ni. Wala nga ñëw toog say mbokk, toog mu toog samay mbokk na leen kii kat maa ko tëggoon. Mais li dama ñëw pour jaale si dafa rafet. Wala woo téléphone numéro, sama numéro yomb na fépp. Xam nga moo gën.
Ndeysaan. Mais sa diggante ak sa papa laa bëgg ñu waxtaan tuuti. Ni nga meloon ak moom, nga daan yeewu di gisante ak moom, di dund ak moom, yenn yi nga am combat mu ciy taxaw di ci def lu ne, bëgg nga am ndam egg fi sa morom egg, tey mu dëdd la wala ginnaaw.
Waaw, comme lu ma la rek, ndax nga doon yeewandoo nit, gisatoo ko, nga koy yeewu moom di ànd moom dem mat hôpital di ko yóbbu di ko def lu ne. Man su ma duggee kër ga sax, su ma duggee néegam sax wala ma dugg si kër ga bu néegam tijjee ko rek, suma xel day sori.
Day nekk ci moom.
Day nekk si moom.
Ndeysaan.
Xam nga ndax bir na ne Baye Balla musul dem ay weer bàyyi ñu.
Bàyyi leen, ndeysaan.
Weesoo dem màq ba te màq doo fa def weer.
Ndeysaan.
Xam nga moom mu nekkoon tamit ku baax, ku bëgg njaboot.
Ndeysaan.
Koo xam ne ñëpp ku wax seedeel la ñuy wax, benn jikko rek la yor. Muy baax na, dal na, teey na. Xam nga xolam rafet na. Maa ngi koy ñaanal Cambérène bi comme lu ma la rek, képp jullit bu mu fa fekk ak képp ku dëdd àdduna rek, maa ngi la ñaan Yàlla xare la àjjana te yéexuñu.
Mais feebar bi mu feebaroon mu xawoon diire te yàgg, wéet na ci à 100% ci jàppale bi, ndax ñi mu daan jàppale ay doomu aadama am dem ba tëdd feebar mënatul lu bari. Feebar bi taxawaay bi jaaroon na yoon, macha Allah wala?
Non, feebar bi moom feebar la rek, ndax lu si amunti am expliqué naa ko suma mag, suma papa, sama big père Balla Gaye 2. At yaa salaamu les 2.
Les deux.
Ñooñ doon nañ ci waxtaan. Xam nga ba bir nañ ñoom jàpp nañ si, wóor nañ moom, maa ngi leen di bàyyi Yàlla. Yàlla ma am seen fay mu fay leen. Ku si mel ni Balla, papa Balla Gaye 2, sama grand les, xam nga Elton, ñooñu ñëpp maa leen di bëgg, ndax lu ma la wax rek, feebaru dee moom nit mënu ko faj.
Dëgg la.
Waaw. Ok.
Léegi ëllëgu Youssou Ndour ci biir làmb, mu ñàkk papaam, ëllëgam ci biir làmb ndax du am tuuti problème?
Non, man samay combat mujj sax sama papa ñëwul.
Mais
Ndax boobu moom may waaj woon boppam.
Mais bu ñëwul tamit di nga dégg ay conseils.
Non, du jug ba fa muy dem fenn. Bu yeewoo fajar wala mu guddi gi la may wax ay sarax yoo xam ne dama ko war a génne. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Dina ma manqué te dina ma wéetal. Te am na ñoo xam ne su ma leen gisee damay mel ne sama papa laa gis ba tey.
Ndeysaan.
Ñooñu maa ngi leen sant bu baax di leen gërëm, ku su mel ne sama papa Baba, père Babacar, père Pape Diouf, xam nga papa Abouka, papa Mamadou Ali. Sa père, ñoom ñëpp ñi nekkoon écurie Waalo, ñoom ñëpp maa ngi leen sant, sama papa yi fa nekk ñëpp. Maa ngi leen di sant bu baax a baax. Waaw, di wax sama ñaari jëmm ji, père Aline Sey, père Aline Sey ak suma papa Balla Gaye, maa ngi leen ñaanal Yàlla xare leen àjjana at mboolem jullit. Waaw.
Léegi retour Youssou Ndour ci làmb ndax du xaw a difficile, du xaw a diis sa retour?
Non, du xaw a diis. Ndax samay mag ak samay grand ñoo ngi samay wet. Su mel ni sama grand papa Balla Gaye 2. Les deux ñooñu su nekkee sama ginnaaw rek, amatul lu may tiit. At Lamine sama coach, sama xarit, sama papa Lamine Faye, Lamine Golo. Kooku mention spéciale. Xam nga mbës sagar, ñooñu ñëpp samay grand la ñoo xam ne bu ñu taxawee daal amatul lu may tiit, lu may calculer. Waaw.
Ëllëgu école de Balla Gaye.
Waaw.
Ndax Waaw.
ëllëg bi. Xanaa ñu toogaat waxtaan réunion. Def comme lépp moom suñu grand, nañ toog déglu leen. Instant yi koro les deux sax mooy wax pour ñu toog waxtaan, bokk xalaat. Ñu xool ëllëg école fu mu war a dem, te école bi déwén incha Allah rabbi saison bi tijjee. Saison moo tijji mu tax jël pee.
Ah.
Billaay wallaay.
Foo teg lool?
Ah.
Foo teg lool?
Dañoo visité ren.
Visité, ndax visité rek tax na nga jël pee?
Bien sûr.
Am na lu mu laaj de liggéey, ndax yéen a ngi ci.
Ñun liggéey ñoo ngi koy chaque jour nii. Chaque fajar dañuy yeew dem ba Tivaouane Peulh liggéey. Bu ngoonee ñëw saal. Xam nga. Ñoo ngi def loo xam ne lépp loo xam ne ñoo ngi warloo rek ñoo ngi koy def. Sama raq yi dugg galaa foofu, ku su mel ni Ousmane Diop.
Waaw.
Maa ngi koy ñaanal galaa bu mu dugg mu génn si.
Dëgg la.
Waaw.
Mais actuellement nii deewu Baye Balla kañ la la gën a frappé à 100%?
Waaw, chaque jour daf may frappé.
Waaw, mais ñàkkul ne toog nga benn guddi wala nga toog benn journée boo xamante ne bii affaire yi laal na la carrément.
Mooy xam nga ban jour la. Ba dëj bi jeexee ba ñëpp dem.
Ndeysaan.
Ba ma des fi sama yaay ak sama tante.
Ndeysaan.
Di ñaanal sama grand monsieur fee mu nekk, lu mu fa bëgg moo xam.
Maa ngi koy siyaar suma grand.
Maa ngi koy bégg bu baax a baax.
Borom Espagne, waaw.
Waaw. Di ko ñaanal fee mu nekk moo xam.
Yàlla na ko Yàlla defal yiw, may ko teraanga bu mu indi ay njabootam. Xam nga. Ba ma toogee Ba ñëpp demee, ma xam ne carrément Baye Balla dem na.
ñëpp demee, waaw.
Ma dugg si kër gi, am benn wax ju su musaan dugg si kër gi rek. Dañ naan waxtaan benn waxtaan boo xam ne dégguma ko fa nag, muy waxu làmb.
Mu manqué la.
Mu manqué ma, ñu toog, xam nga ñun heure bu ñu xëyee ñu teg suñu kër ataaya. Ñun toog gisuñu ko. Daf ñuy manqué.
Ndeysaan.
Daf ñuy manqué te yow xam nga Baye Balla waxtaanam.
Ndeysaan, dafa neex, waaw.
Dafa neex. Xam nga. Fu mu yendu rek.
Kenn du Waaw, dëgg la.
Kenn du ñëpp. Su ñëwee kër gi ba jour bu ñu xëyee lu war a gaañu, jour boobu rek. Su kër gi dafa animé.
Ndeysaan.
Ndax ñëw na mbalagante kafre.
Ci samedi bi.
Ci samedi bi.
Waaw.
Samedi bi yónnee na reer, def na lépp.
Ndeysaan.
Ba waxtaan waa kër gi. Man sama rakk moo ma yee.
Ndeysaan. Lu mu la yee automatiquement ne la paa bi génn na àdduna. Actuellement boobu métti na de, diis na de.
Non. Ndeysaan, waaw, dis na sama kaw trop.
Ndeysaan.
Ndax fu ma fekk la, ndax boobu damaa tëdd rek. Damaa génnoon. Damaa ñëw ay 6 heures du matin. 6 heures du matin laa ñëw rek, tëdd tuuti rek. Sama rakk bi ñëw aram.
Ndeysaan.
Fëgg ma ne ma Yuusu, ma ne ko lal moom sama papa gaañu na.
Ndeysaan.
Ma ne ko gaañu. Dem ci néegam dàq jigéen ñëpp. Xool mu nekk dëgg.
Ndeysaan.
Moo sumay kilifa yi nekk koñ ba waa Sida Baraak, maa ngi leen ñaanal bu baax a baax.
Ndeysaan.
Ñoom ñëpp am jàmm, taxaw nañ ma. Wane nañ ñi ñoom Père Balla seen papa la, seen dëkkandoo la. Te dëkkandoo jàmm sa gën.
Dëgg la.
Maa leen ñaanal ñoom ñëpp, su mel ni Père Imam Ndiaye moom laa teg nuyoo mu teg ci ñëpp loxo ñëpp.
Ndeysaan.
Waaw.
Naka nga gisee taxawaayu làmb bi Baye Balla génn àdduna, ñëpp niñ koy ñëwee wuy si ko, jaale si ko, gunge ko ba ci këram gu mujj gi?
Waaw.
Ban ñaax nga leen di ñaax ak loo leen di wax?
Waaw, di santaat Yàlla rek, di gërëmaat ñëpp. Képp ku fa teg tànkam rek, maa ngi lay sant bu baax a baax, di béggewaat ñëpp, di santaat ñëpp. Ndax gis naa ñëpp, mënoo tudd tudd kenn.
Dëgg la.
Ndax ñi fa nekkoon dafa bari. Di ñaanal képp koo xam ne rek ñëw nga fa rek, Yàlla la sa naqar dëddu. Di ñaanal.
Géejawaay ci biir écurie yi, Youssou Ndour en personne nekk espoir ci biir làmb, nu muy dundee loolu?
Waaw, xam nga coow moom mënut a ñàkk, mais man moom samay leader dama leen respecté.
Leen respecté.
Samay leader dama leen respecté. Ndax ñooñu bu Géejawaay toll fi ñoom ñoo tax ñun ay xale lañ.
Dëgg la.
Yaa may dégg? Ku si mel ni sama grand, sama papa Balla Gaye 2. Lac de Guiers 2 sama xarit sama grand. Guy gi sama xarit sama grand, Les 2 Elton. Ñooñu ñun at saaka yor. Ñooñu ñun amatul lu ñu leen wax, waruñu leen xalab.
Dëgg la.
Ñooñu lu baax la ñu war a wax si ñoom.
Kon yow booy génn di xalab, kon loolu àndoo ci kon yow?
Non, ànduma ci. Waaw.
Noo ko gisee doxalin bi?
Non, dafa rafetul. Loolu rafetul.
Ndeysaan.
Ndax tey jii man su ma génnee di wax Balla Gaye 2 lu ñaaw, waruma ko def.
Dëgg la.
Yaa may dégg? Kii génn wax Lac de Guiers lu ñaaw, waruma ko wax. Ñun ñëpp benn lañ géejawaay. Yaa ngi dégg?
Ndeysaan.
Mais télé yi bu ñu toogee ngay wax loo xam ne loolu man rafetlu ma ko quoi, maa ngi jégaluwaat gars yi ko def. Di leen wax man nekk ma waxuma si dara loo xam ne dafa ñaaw. Dama xam ne dañu nekk seen nekk géejawaay.
Dëgg la.
Ñun ñëpp ñu nekk benn. Xam nga foo ma gisee gis kii, ñun ñëpp boo ma gisee gisoon tey Pape Thiam, xam nga ne benn lañ.
Dëgg la, waaw.
Xam nga noonu la demee rek, ñun ñëpp nañ nekk benn, fair play. Ñu jox cër ñoom Alioune Seye 2 suñuy grand, ñooñu lu ñu def géejawaay ñun mënutuñ ko def. Wax jee fi nekk rek.
Kon booy boo amee loolu di conseil, kon lu muy doon?
Waaw booy, maa leen di conseil loo xam ne tey ñun ñoo war a manko, ñun mbëri ndaw yi.
Waaw.
Manko dem sargal ñooñu.
Dëgg la.
Ndax tey ji may bëre, guy gi ñëw sama làmb, loolu dafa neex.
Beneen affaire la, waaw.
Yaay kon nag noonu la war a demee. Ñun ñëpp ñu nekk benn, xam ni ñun ay xale lañ. Dañoo war a àgg si ñoom, ñoom àgg nañ. Tey ji làmb bu tëjoon, tey ji làmb bu tëjoon, ñoom sontuñu.
Dëgg la, am na li ñuy am.
Am na lu ñuy am. Ku si nekk am nga kër, am nga fooy dugal say njaboot. Ñun amuñu fu xam ne dugal lañ fay dugal suñu njaboot.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg? Kon nag loolu rafetul, nañ waxtaanaat, juboo, nekk benn. Géejawaay ren mu jël p équipe yëpp. Nekk géejawaay ren, maa ngi leen ñaanal Yàlla may leen wér gi yaram ak gudd fan, ñëpp ñu ñëw ren. Géejawaay nekkoo topp. Waaw.
Procès adversaire Youssou Ndour ci làmb, kan la jàpp ne la war a bëral fi?
Xaw ma kan la, mais am na problème.
Ndax lan? Da nga wax loolu? Luy problème bi?
Hein?
Luy problème bi?
Non, maa xamul mais kan la.
Ah.
Mais dina am problème.
Lu tax nga wax loolu?
Damaa xam dina am problème rek ci.
Wóolu sa bopp wala dafa am lu la bàyyi bala bàyyil wala qu'est-ce qu'il y a?
Baye Balla, waaw.
Am na lu la bàyyil.
Am na lu ma bàyyil.
Ay lan la, cumukaay la wala ay?
Ci mu gaay waxatuma ko loolu, dama ko jël teg ko nële.
Ay lan la?
Ay wax.
Ay wax.
Ay wax yoo xam dafa am.
Ndeysaan. Te da nga war a
Te dinaa ko prouver ba mu xam ne moom carrément li mu ma doon wax dëgg la.
Ndeysaan.
Wax nag laa la wax.
Kon daal yow jàpp nga ne lépp lu Baye Balla ñàkkoon ci làmb actuellement nii mu ngi sa kanam te da nga ko war a jëli.
Billaa wallaahi wa taala. Instant amatul loo xam ne ceer dama koy calculer.
Ndeysaan.
Fu mu toll nii dara dara laa calculer tul.
Ndeysaan.
Moo tax man la xaw ma ku ma mënti amaat, mais su ma bu arbitre bi soufflé, ñi nga xam lépp dëgg la.
Mais Youssou, ñàkkul ne am na koo xam te mi ngi ci xelam de.
Ah.
Ñàkkul ne am nga koo xam te mi ngi sa xel te
Comme li nga wax sànq, comme li nga wax sànq, foofu laa jëm a yow. Man grand frère dañu war a jël.
Grand frère yi.
Ku su mel ni ay Issa Pouye.
Issa Pouye doomu Caaroy bi.
Baye Mandione maa ngi koy nuyu au passage.
Boo ko fi tuddee maray la.
Baye Mandione maa ngi koy nuyu bu baax a baax.
Moom tamit ñu ngi koy siyaar ndax gis nañ Baye Balla bi mu génne àdduna.
Ok.
Dañu ci coono yu méttee métti.
Waaw.
Moom Baye Mandione.
Di ko ñaanal ah. Moom wér gi yaram.
Ndeysaan, amin.
Yaa may dégg.
Waaw.
Issa Pouye dafa war a ñëw ñu bëri.
Issa Pouye.
Waaw.
Mais foofu dis na de doom yaay.
Non, diis man amul leen loo xam dafa diis sama côté. Man li ma la wax rek, man mag ñi ñoom nangu to jël ku ma mag bu ma jël ku ne moo ne sama bopp dem sama yoon.
Ndeysaan, à part Issa Pouye.
À part Issa Pouye, ay ama neex a ngi fi, ay Amet Dem.
Ahmed Dem bu Thiaré am na combat moo ko Voldo.
Waaw, Laay Pythagore jox nañ suñ combat, daw na.
Waaw, boobu neex na.
Dafa daw.
Dafa daw.
Waaw.
Doomu ndey Youssou, doomu ndey Modou Lo di daw sa combat.
Non, daw na.
Non, kooku du daw combat.
Kooku lu ma ko doon tegal lu métti laa ko doon tegal.
Ah.
Waaw.
Kon daal jàpp nga ne fi mu toll nii prochain adversaire am, sa prochain adversaire faa mu metti.
Faaw mu metti, loolu jarul wax.
Ah.
Thier.
Ndeysaan.
Loo amul loo xam ne sax maa ngi ko siy dudee di ko xel ñaar nii.
Ah.
Waaw.
Confirmé mu leer nañ.
Confirmé gars yi indi ma dara ma te ëmmu ma te teg ci mikaay sax du ma leen dara.
Ah.
Lépp maa koy def.
Ndeysaan, kon kontaan naa ci yow.
Waaw, maa ngi lay bëgg di ñaanal tamit gars yëpp am jàmm, di ñaanal saal bi ma fekk. Ku si mel ni Baye borom saal bi. Papaam Amen, maa ngi koy bëgg bu baax a baax. Xam nga di ñaan laan ñëpp am jàmm, géej waay bépp am jàmm.
Ndeysaan.
Su ma waxee wax joo xam ne jaaduwul, maa ngi jégaluwaat ñëpp. Di yéenewaat ñëpp jàmm. Di ñaanal suñu waa écurie.
Ndeysaan.
Waa écurie géej waay ñëpp am ndam.
Dëgg la, amiin.
Di gërëmaat suma grand, suma papa, papa mama.
Papa Mama Fall.
Xam nga di gërëm sama xarit, sama doom nday Ndongolo Assane Fall. Yaa may dégg?
Ndeysaan.
Ay ñoom Ismaïla. Ñi may jàppale ñëpp am ndaw. Xam nga Kéba. Du jeex.
Ndeysaan.
Sama waa koñ, waa Sida Barak, mention spéciale. Maa ngi leen bégg waat waa Gunaas su ma juddoo Baxdaat guy ga.
Waaw.
Ñooñu tamit maa ngi leen di sant bu baax a baax. Zone 3, zone 2, zone 4, zone yëpp bégg naa leen.
Yaa ngi bëgg ñëpp daal.
Waaw, ñëpp bégg naa leen jàppoo. Géejawaay fépp, Pikine, Waalo. Waaw, Waalo.
Waaw, Waalo. Gaa yi fas yi, ah, gaa yi ay ci fas yi.
Waaw, Waalo nag instant yi nii nag. Ñoom ñoo des.
Ñoo ci des quoi.
Waaw.
Nañ taxaw di xaar rek.
Kese.
Adversaire bi ñëw
bàyyi ma benn Waalo, Ndar laa commencé. Ba si biir ba Mauritanie.
Ndeysaan.
Ba Fuuta. Ñoom ñëpp maa leen woo. Sama amaatee combat dinañ xam ne woo naa leen.
Kon daal sa retour moom xam naa ne dina saafee sofe daal.
Waaw, dina changé bu baax a baax. Metti rek, saf sap neex.
Jaajëf.
Di la ñaanalaat jàmm.
Yow kontaan naa.
Kéwél bi nii.
Waaw, Kewel Info.
Mu nekk télé ay télé.
Ndeysaan.
Di ñaanalaat ñëpp am jàmm, sama grand yi nekk fee Europe monsieur. Sama grand yi ñëpp maa leen sant daal, di leen gërëm. Di ñaanal géej waay nekk benn, ñun ñëpp ñu nekk benn.
Jaajëf.
Ay xale la ñu maa ngi ko doon benn.
Dëgg la.
Ok Thier.
Kontaan naa ci yow. Acca kon Cheikhou, am na solo, dégg nga kàddu yu mu yëkkati moom Youssou Ndour di doom ci Père Balla Gaye. Encore une fois di ko ñaanal rek fu mu tëdd ci suuf Cambérène, Yàlla na oyof si kaw. Paa la boo xam te ne bii référence la woon te royuwaale ci biir làmb, ndax fépp fu mu la mën di seet, muy nga nekk xale wala nga nekk mag, dina la woo waxtaan ak yow, conseil la, teg la ci yoon. Kon kooku tamit ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla na ko suñu borom xaare àjjana. Dégg ngeen Youssou Ndour kàddu yi mu
Ak sama grand Maguette Seck. Booy ñaa boobu kooku mu mënuma.
Waaw.
Damaa juum, mais moom laa waroon njëkk a tudd.
Dëgg la.
Mais maa ngi koy jégalu bu baax a baax Maguette Seck. Sama papa, sama xarit.
Ndeysaan.
Maa ngi koy béggee Maguette Seck, yow amal jàmm, dégg nga booy ñaa.
Jaajëf, mbégte ah. Kon am nañ mbégte ak kontaan ci képp kuy suivre Kewel Info rek. Am nañ mbégte ak kontaan fépp fu champion yi nekk rek, Cheikhou ak Thiès dinañ lañ fa fekk, jëlee leen waxtaan ak yéen ci biir lamb, ci biir Kewel Info. Kon ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen jox rendez-vous ci beneen champion, ci beneen daanaan ci Kewel Info. Jërë ngeen jëf, wasalaam.